Ok, ma briefing leen li jotoon a happen. Li jot a happen mooy Aïcha ak Cham Dakar leen xamante. Loolu leer na leen. Mala Cheman, subscribe nga $10. Fu mu nekk $30 dugagum na, ñetta subscribe neen. Àdduna nii la waay, àdduna nii la, àdduna mu benn solo. Biñ xamante, Aïcha moo teg planam Cham because xam na ne billionaire la. Mu duulal Sehu Dramé, accuse ko being abusive, accuse ko di ko toroxal. Sehu Dramé bi faj yaayam ba mu dee Egypte, yal na Yàlla yërëm suñu yaay ju baax joojule. Man suma kaa duma saaga ndey kenn, duma saaga bàyyi kenn, duma def personal attack ci kenn because dama xam li ma wax. Yaayi Aïssa bokku ci, papi Aïssa bokkut ci. It's about Aïssa ak lim def. Sehu Dramé boobu la xas ci Caam, ñu jaxase kook Baro ba dugal ko ci problème. Sehu Dramé boobu dafa deserve justice. Ñu jógee foofu, Aliou Seck rakki Waali bi, Aïssa mbaraan na ko. Ñu jógee foofu, suma benn xarit bu jege woon nguur gi paase, Santa Njaay, Aïssa mbaraan na ko. Ñu jógee foofu, Aïssa teg plan di lekk Caam. Sista si Aïssa yi, waxuma Aïssa de, déglu leen bu baax li ma wax. Liñ lekk ci Caam is 9.350,000 Gambian dalasis. Mun naa koo leeral benn par benn, ku ci nekk ñaata nga lekk ak kan. Let dem see du dëgg. Baat boobu rek lay xaar ci ñoom. Nen ne Cheikh Ahmed dangaa fen kese, neen ko binda, neen ko wax ci live rek, ma ñëw kañ la, naka la, fan la, num demee, num amee. Caam musta lacce loolu because moo ko mayee te Yàlla rek tax, te doomi gor du maye lekk. Beneen bu ca des, ñun Gambien leen. Papi ñoom Aïssa dafa génn àddina, seen yaay génn àddina, mu am ay mag. Su fekkoon ne mag yu baax leen, toppa aada Gambien, nekk doomi imaam, am jikko lislaam, sa rakka su indee moto bu munta jënda, mu leer ne munu koo am lu mooy ci ndërpa njaay bi. Wax dafa rafet, bëgguma wax càppa ndax kilifa yaa ngi déglu. Ndarpa njaay rek a ko ko mun a jox. Dinaa toog wax ak yow dëgga, soo ma munta dégga ma leem suma loxo, waaye duma bokk ci lekka bi ba di teg dil. Mag bu am responsibility, jël responsibility am, du doxalee noonu. Gambie yi ñépp mun ngeen a nangu li ma wax. Ma am suma rak, jàngut, amut diplomate, indi loo xam ne ni suñ bàyyim dund na ba dee amu ko. Bàyyi ñoom ay sa islam rek mooy liggéeyam, jàng alxuraan, def lu baax rek sa jaafaat. Ku ko xamul dégg nga ko. Yal na Yàlla jéggal ko te yërëm ko, parce que gàcce weesuwul ba muy dund mu jur ñu mel nii ba tax mu ne moom munta jiite jullit ñi ndax jaboot gi ko Yàlla may, mu bàyyi imaam yaa. Te ñoom ay sa am neen ay doomi bàyyi, musuñ leen a gis ñuy jaay ndarpa, di jaay suuf, ma rafetal wax bi, wala jaay yàppa. Waaye dem leen back in history, kenn ku ci nekk ci ñoom soo ko coppatee am na history ak different ten góor, ci nangu jëkkëri jabari jàmbur, ci weer nit, ci lekk alalam, ci domp nit. Te doo leen gis ñu associé lu mooy ku siw wala ku am. Li ma wax ni Gambie yéen a ma ko gën a xam. Gambie dafa xat. From Banjul to Kartong mun nga koo dox su la neexee, dox with your bare foot in short time. Te Greater Banjul area bi rek la, ñun ñëpp a xamante. Li ma wax ni is not a news to any of you. Xanaa koo xam ne da nga bugg a tëj sa noppa ci dëgga, tëj sa bët ci dëgga, yaay wax ne damaa fen. But all of you xam ngeen ne Cheikh Ahmed Cissé li ma wax du news. Xam ngeen ko bu baax. Léegi ñuy dem, magam yépp ñoo àndoon ci Sehu Dramé, lekk Sehu Dramé. Magam yépp a àndoon ci M space J, lekk ko. Magam yépp a àndoon ci Tidiane Jaiteh. Magam yépp a àndoon ci one Mr Njie in Dakar. Magam yépp a àndoon ci lépp lu Aïssa musa duga. Te jamono bi moo lekk Caam, ñu ngi wax ak Caam di ko ñaan xaalis, di ko gëmloo sëy, di wax ak Jëkkëri sàccakatam bi la nga xam ne ban neen ko France di ko wan ne Aïssa yow la bugga. Mag yii tey su gàcce doon rey den war a dee ñoom ñépp. Su rus doon reyee den war a dee. Waaye mbon soo ci yàggee dangaa dem ba jàpp ne dafa dagan. Ñi den yàgg ci mbaraan ba jàppa góor object for faster and easier income. Góor amuñ yërmande ci yow, amuñ consideration ci yow. Liñ la jàppee rek mooy koom-koom bu gaaw buñ mun a dundee. Simple as ABC. Lii nag la Gambie taxaw pour xeex, waaye kenn bañut Aïssa Fatty. Lii la Gambie taxaw pour xeex, waaye ñun faalewuñ Caam. Su Caam amee dalasi dundalut ñu, su amee million dundalut ñu, na noq ca xaj ak xaalisam. Ñun lijjantiwuñ nda Caam 10,000 times. Because ndarpa Aïssa bi taxul ñu ngee ñam lu neex, xaalisa Aïssa taxul ñu ngee sañse lu neex. Neen waxante dëgg, business class di tukki di ñëw ak high mark lens ak sañse. Jigéen ju am business bu ko mun a def Gambie, soo ko amee tam am nga yeneen priorities lu dul di ko sañse. Waaye tëdd rek, am sa sëriñ, am ku mun a seet, mun a saraxe, xam fooy jaar di mbaraan góor, foog ne yaa ca nekk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu buggee ñu am jàmm, moom dafa sàmm. Mu jógee ci sàmm dem defi business. Ni ko Yàlla yónnee yépp mu gàddu risaala bi, daf doon liggéey. Waaye suñ community and society den ñu nax ba jigéen dangaa toog di xaar góor pour mu teral la. Wërsëg amut góor, amut jigéen. Ana Ajaratu Jeeg Caam? Ana jigéen ñu am jàmbaar yi nekk ci sedd bi di clock in di clock out di bokk ak seen jëkkër yi bills ci Europe bi ba mu jeex, ci America bi? Ana single mothers yi nekk ci àddina, amuñ dara waaye téye seen ndarpa yi képp ko raxas ba mu set, ñu wat ko ba mu set, denc ko, di liggéey di dundal seen njaboot? Those women deserve to be celebrated. Waaye toog fii di encourage sàccakat, blackmailer, mbaraankat, nga xam ne différence amul ci mbaratu, mbaraan ak cagatu, yaa ngi belittle jigéen ñu jàmbaar yi nga xam ne single mothers leen. They raise their children one and single handedly. Tey rek maa ngi doon wax ak benn jigéen joo xam ne bi mu tàggoo jëkkëram yàgg na, mu ngay jàngal doomam ni ñoo dawalee moto. Suma yaram dafa daw, ma xam ne yonentu dafa waxoon ne jàngal leen seen doomi góor yi nu ñoo sutee ak nu ñoo dawalee fas, ngir ëllëg suñ buggee rëcca ñu rëcca. Tey mu ngay jàngal doomam moto. Ana papa? Ana càmmiñ? Billahi wal kitaabi, bala maa start suma life bii, benn jongama su ko neexoon mu jaay boppam, njool ca kaw, am taat, am ween, jongama ba xum, di jàngal doomam naka la ñoo dawalee moto. These are the women we deserve to celebrate. Man, this is my point. Man, am a woman defender, waaye ci dëgg. Ba léegi li ma wax mooy naka la Gambien si mun a xamee dëgga, bañ a jàppale Aïssa ci lu dul dëgga, xam ne kuñ ko def sa baay du la neex, kuñ ko def sa nijaay du la neex, ku am doom ñu def ko ko du la neex, kuñ ko def sa càmmeñ du la neex. Then why are we enjoining Aïssa Didi to one Mr Cham? Because we are not related to Cham? Really? Ñu jël Aïssa Egyptian ne moom mooy Gambian, jël Cham def ko Sénégalais. This is not about nationality and gender. Ba pare Fatou Fati si record bi, man moom Mama Linguère, dégg ngeen Fatou Fati mu ne loxo Caam musta ekkate ko dal ci kaw Aïssa. Moo ma ko wax. Record bi yéen a ko dégg. Mu demaat ci live yi, jeeg bu perte boobu nga ma mi mel ni càppandey golo. Ah, maa ngi jégalu, baalale ma, dafa ma rëcc. Jeeg bu kii bi, borom jëkkëri tubaab bi nga xam ne bu bon moo dee oote diplomate ba pare xàmmeewu domestic violence ak violence. Wuy sama ndey, maa nga ree ba saw. Mooy borom jëkkëri màggeti tubaab bi rek. Ku ci gis sa bopp rek jëlaat. You know, domestic violence. Ma ne ko, eh waay, bañu danga wrong since in the beginning, you can rectify that. Kooku yéen a ngi ko dégg mu ngi wax nonsense that never exist. Kan moo dóor Aïssa ba tànkam bi ñu dugal fa weñ? Did you ever heard them mention that? Kan moo jël Aïssa mu juddu 1991, ñu may ko Tidiane Jaiteh ci 2005 wala 2006, mu am 14 or 15 years? Ñan ñoo amoon responsibility joxe teenager ñu ko nuka? Against the law, the constitution of Gambia, Aïssa warutoon a sëy. Age 14 leen ko jox góor. Ñan ñoo takk sëy bi?
Ñan ñoo ko authorize? Those are the people who abuse Aisha. Those are the people who abuse Aisha. Ma ne, borom feminist energy, dimbale ma waxal ci loolu. Mbiri Aisha suñ ko bëggee rek la, we should rewind back to age. 91 la juddu, kañ la sëy ak Tidiane Jaiteh? Ñan ñoo ko maye? Te Islam dafa wax lu leer, ku musta sëy mënuñ laa maye lu mooy sa wali, mooy ki la yar gàddu la, wala sa parents yi. Baayam dee na, ku ko maye? Ñan ñoo ko maye? Ñoo abuse Aisha at a very young age. Ma ne, feminist energy, borom jëkkër yu màggati tubaab bi, ñëpp xam ne noboo sa jëkkër, yow xamuloo lan mooy love. Xam neen ko de, you don't know love, mënuloo ko experience sax. Buggante ni ñu laa tel lu neex, mënuloo ko dunda. Sa energy boobu laa bugga nga rewind back to age, delluwaat ginnaaw, xool kan moo abuse Aisha as a teenager, ñu may ko góor. Because Tidiane Jaiteh was very famous, one of the brightest midfielder in Gambian football history. Dafa tap, dafa back pass, dafa break, dafa charge, both defensive and offensive. Nekk box to box, mun a play 10, mun a play 6. Te soo ko play half back mu play, midfield 6 mu play, defense mu play ko. Tidiane was brilliant. Tidiane was super brilliant. Ñu puus ko Aisha. Ñoo ko abuse. Ñoo ko won na ko càppa du pour jëkkër, danga koo jaay. Xel du pour jàng, du pour liggéey, pour nax góor la. Li ma wax nii, yéen a ma ko gën a xam. Te dëgga, ku ko dégg xam ne lii dëgg la. Aisha 14 years la am, ñu may ko Tidiane Jaiteh. Xale la, xamut àddina. Ku ko mayee? Energy feminist, dama leen a push to the correct direction lan ngeen war a xeex. Ba pare yéen ñuy support Aisha, as the president of Senegambian TikTok, Cheikh Ahmed Cissé, ma defaru tuuti, xajaan tuuti, xam nga. Ma advice leen naka ngeen war a xeexalee Aisha. Dangeen naa sympathize ak nit yi, waaye toog seen groupe yi ak seen banta baay, neen lijjanti Cheikh Ahmed Cissé naka la tudda, lan mooy adresse am, neen ko boole, neen saaga kii, tuumaal ñiy jaaykati drogue. Loolu du solution bi de. Xam ngeen lu ngeen a def? Dangeen a wax ne Aisha den ko maye woon bi mu nekkee xale, Tidiane daan ko dóor, ñu abuse ko, loolu moo ko trauma. Trauma bii moo tax munta nekka. Trauma bii moo tax amut nangama. Xam nga, ngeen yërëmtalu ci nit ñi, su ko defee nit ñi baalal ko, jàppale ko. Waaye abusive, aggressive bi ngeen nekkee ci nit ñi, it won't help, because man dama toog ci proof de. Te seen duuli amut harmony, te mënu leen a xeex ak nit ñi. Man mun leen ci man dara, because loo leen plan yëg naa ko, loo leen ma waajal yëg naa ko. Mais bi ma prépare, yéen xamu leen lan moo tax ma prépare ak fan laa prépare. Du ma fi toog na naan dégg naa lii, dégg naa lële, dégg naa lii, ngeen a change. Waaye na ngeen xam ne soo leen naa waajal boromi mbokka, doo leen ko defee ci groupe WhatsApp. Bu leen nangu lool de. Seen numbers yaa ngi fa, messages yaa ngi fa, te mun naa cee jot. Te su ngeen amoon xel, man ma am problème Sénégal, ñëw Amérique, nekk Sénégal mi, yéen Gambien ngeen boole ma immigration, da ngeen a dëgëral suma case. Foofu du xalaat. Waaye loo xam ci stupid people yoo xam ne dañoo jaay diplomate, neen lijjanti adresse am, yéen ngay jox nit yi suma nomba ñuy call. Ku call ma bësal la record, di la déglu ngay duul duul yu amul harmony. Dama dee ree ba seben. Ma ne leen caga yi dañoo caga cagalu. Caga bu mag baa ngi nii. Sëriñ la, am xam-xam, am baatin, am relationship, saay-saay ni yéen, ba pare ñoo bokk age. 87 born la. 87 born la. Lijjantiwuma leen. Te ma wax leen dara. Ci àddina benn xeex rek laa mus a xeex ma féel ko, mooy Amadou Ba nekk président. Ndax kat waxtaan wax dëgg ca la, Sonko ku xëccoo ak moom dem géej de. Mun naa leen a limal suma story. Matar Gueye daf ma tëj kaso, tëdda lopitaan 3 months. Yéen ñi dajaloo di ma xeex, duma Yàlla, duma yonantu. Léegi laa jógee ci toilette bi, dama doon seben, kon du nit la, am naa doom. Waaye toog leen xool bi ngeen dajaloo pour xeex ma, ñu toog ay 40 days, ñu xool kan mooy sant Yàlla ci ñun ñaar, yéen ak man. Te bu leen bàyyi, neexaluma leen, ñaanuma leen. The only thing I did mooy suma conversation man, Mama Linguère Fatou Fati, Xaw ma Fatou Fati, dama ko record for safety and security reasons, because soo seexoo dulkat danga am sa proofs. Mama Linguère yëgut, Fatou Fati yëgut. Ma dénk ko suma ñaari xarit pour ñu dencal ma evidence. Kenn ki yónnee ko without informing me. Dama toog rek ñu yónnee ma ko America ak England. I was so disappointed ci moom, te dama gëmoon ne ñoo bokk xeex bi. Xeex bi mooy leen dëgg a feeñ. Ma jox ko suma audio, mu send ko nit yi without yëgal ma. Duma ko musa call out ngir sutura ak mun suma nit, waaye bett na ma, rusloo na ma, tooñ na ma ba ci kanam Yàlla, te xam na ne waru koo def. Dama call Mama Linguère, ma ne ko baalal ma àq ci record bi te yëguloo ko. It's not done. Gis nga, bugguma kenn ku ma jay. Duma fi nekk di faytal dëgga benn man maa nekk ci dëgga. That was wrong from every angle and I accept the wrong and I apologize to Mama Linguère. Ma tegsaat tamit